Yow Thiané.
Yow lu suma yoon ci nga taxawal yow.
Yow man du ma wax ak yow sax, yow laay waxal. Yow yaa may jàpp. Yow Thiané, boo melee nii tey, Yàlla ak mën a tax.
Eh, xam nga laa bëgg na njëkk tey di muy taxaw ci mbedd nga may taxawloo ak ay nit.
Eh, yow lan la? Yow bàyyil kii, xanaa yow amoo yërmande.
Eh, bàyyi sama loxo waa yow nit nga.
Baaba, yow lan mooy sa problème? Yow baaba, nii nga mel ba tey.
Eh, xam nga laa bëgg, bàyyil may dox ci ay mbedd nga may kar.
Eh baaba, lan moo tax du ma la kar?
Nga may ma sama jàmm. Fu ma dox nga kar ma, guddeeg bëccëg nga di ma woo, bëgg ma loolu. Est-ce que yaa may dégg?
Jànk, lan ngay taxaw? Jànk, boo gisee ñaari nit di waxtaan, doo déplacé. Nga may
En tout cas daal, man de lu ma xam, nga nob nit ki moom te nobu la moom, nga bokk di moo gën. Gàcce bu gàtt di moo gën gàcce bu gudd. Man de maa ngi dem.
Yow dimbali ma nag, comprendre li ma la sax. Kii li nga koy dàq fi amul benn rendement. Xam la laa lay xamal, wax naa la ko léegi, bul ma sonal ngir Yàlla.
Yow baaba, yow baaba, yow baaba, yow tamit na baaba, baaba, jàppale ma.
Yow ci lan laa lay jàppale?
Baaba, yow yaa tax ma bàyyi góor ñëpp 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 à cause de yow sa jëmm, baaba.
Kii lum ñàkkee jom baax na si moom.
Waa mais yow waxuma lool, man nuyoo bu bëri bi laa mënut. Xam nga lan mooy sam problème? Lan moo tax Thiané ma koy woo du ma jël?
Ah, Thiané téléphone am moo yàqu. Man mii sax su ma ko soxla seen kër laay dem.
Nga lan la bu leen ma fontoo yow ak Thiané. Yow sax dama lay woo ngay couper sa téléphone. Fu Thiané ne xam nga ko, fu Thiané dugg xam nga ko. Dama bëgg nga wax ma ani Thiané.
Thiané.
Wax ma ani Thiané. Yow Thiané. Ah ok. Kon yow li ma lay woo doo ma jël, ma lay wër seen kër du ma la gis. Kon yow vaurien bii nga ma jëndee. May wax ngay tegante ay grand, man waxuma ak yow de, dama bëgg nga noppi laa la wax.
Su ma amuloon li ma seet fii ma def la jigéen de yow.
Yow kan ngay def jigéen? Yow xam nga ki nga taxawal yow.
Yow lu suma yoon ci ki nga taxawal yow.
Yow man du ma wax ak yow sax, yow laay waxal. Yow yaa may jàpp. Yow Thiané, boo melee nii tey, Yàlla ak mën a tax. Gis nga ba ma lay jël, fa ma la fekk ak fi ma la andi, xoolal ni nga mel, ma defar la ba nga baax.
Yow Dimbali ma. Yow lan nga ma defal Buwaare? Yow defaloo ma dara. Yow lan nga ma defaral? Yow Buwaare, mënoo maa may jàmm te xam ne yow bëggatuma la si sama vie.
Ah ok, yow tey ngay taxaw ne defaluma la dara. Yow ma fekk la nga ñuul, ma xeesal la ba nga xees pecc weex tàll. Yow ma fekk la ngay def tànku neen, ma solal la ay dàll, yëkkati la ba ci kaw, ñëpp di la gis. Eh, nga ne fàng, ñëpp di la jeex. Yow ngay taxaw fii naan ma defaloo ma dara. Loolu yow yaa koy wax, mais seen waa kër kenn du ko wax. Jigéen nag baadoo la la soppal te bul wóolu. Waaye yow sama wax ak yow du fii.
Wuy ma, yow xam nga la laa bëgg, man jotaayu ñàkk fayda xaw ma ko. Taxaw fii di benn maatal di jokkoo maajoor ak yow. Xam nga la laa xam seen gi tey na njëkk tey ne mujj tey nga may taxaw ci mbedd mi, rawatina genre góor yi nga xamante ne lu ñu defal jigéen wax ko.
Amoo loo ko defal, soo amoon loo ko defal nga defal ko ko, vas-y defal ko ko. Kii diwam rek 50 000 lay jar. Kii amoo loo ko defal, yéen ñaar a mën a ànd ay ca.
Eh, xam nga laa bëgg na njëkk tey di mu taxaw ci mbedd nga may taxawloo ak ay nit.
Eh, yow lan la? Yow bàyyil kii, xanaa yow amoo yërmande. Kii jigéen la di.
Soxna, dama lay nokk yéen ñaar de.
Yow baaba, yow dimbali ñu. Yow lan mooy sa problème? Ah baaba, gis nga yow nag lu ëpp tuuru.
Eh, noppil noppil, lu kii du si man de. Est-ce que yaa ngi may dégg?